Wax diwu rawaanam lii, diwu rawaanam laa, diwu rawaanam la le. Rawxaan moom mooy lan ba pare balaa ñu si ñëw au fond?
Waaw, li ma ci njëkk a wax, Assane, laaj bu am solo ba. Xam nga, gis nga nit ñi ni ñu wutee, noonu la seen i mbir wutee. Léegi li ci gën a doy waar ci wàllu rawxaan yooyu, pour taxaw ci tuuti. Xam nga dañ ni ñeent moo ci am.
Ñeent.
Suuf, asamaan, ngelaw, ndox. Xam ñeent rawxaan yooyu moo am. Léegi man su ma bëggee jël sama benn saraxu man sëñ Ablaye, ni lii mooy sama sarax, mooy saraxu Ousmane rek, oustaz rek, déjà danger commencé na am. Est-ce que ñoo bokk rawxaan? Xam nga lu am importance la.
Rawaan bu nekk ak saraxam.
Bien sûr. Gis nga rawxaan bi, ki nga xam ne rawxaanam suuf la, saraxam mooy li ñuy bay ci suuf mooy saraxam. Lu jëm ci da nga dem ci sëriñ mu ni la yow sa rawxaan suuf la, lim lay def loo mooy li ñuy bay ci suuf, lu jëm ci pomme, banaana, yooyu nga xam ne ñooy def ci suuf, loolu seen rawxaan la.
Mais kon balaa ngay dem ci sëriñ da nga war a enquête ba xam lan mooy sa rawaan.
Ah bien sûr Bien sûr. Parce que bu dee sa rawxaan ndox la, ça veut dire li ci yéeme mooy li ñuy togg mooy doon sa rawxaan. Lu am importance ci côté boobu. Mais da ngay gis koo xam ne rawxaanam nii la féete, ñu génne loolu loo xam ne yow wóor na la ni boo ko def, waxuma la daal, da ngay far gën a tëju.
Erreur si kii dem di ñaan lu ji la wala si kii nga xam ne moom mooy ñaan?
Waaw, xam nga tey man nga ñëw ci man ni ma seetal ma, te Yàlla xam na ko mënumaa gis butéel bi, maa lay lor. Xam nga boo ma nee seetal ma sa rawxaan féete lii, ma tëb rek ni la yow sa rawxaan safara la, fekk ndox la, ma jëf loolu la jëfu safara, mooy man tëj naa sa wërsëg.
Compliqué na finalement.
Bien sûr, parce que bu ñu bëggee toog benn mbir ñu ni day faj aajo Pape Cheikh, faj aajo kii, faj aajo kii, boo amee xel war ngaa xam ne am na lu xew, parce que loolu yéenewul maanaam, parce que booy woo Pape Cheikh loo koy woo turam. Kon boo bëggee woo Pape Cheikh boole koog Mamadou mënut a ànd. Kon da ngay xam ni Pape Cheikh lii mooy yëfi boppam spécial, Mamadou lii mooy yëfi boppam spécial, loolu ngay génne. Mais boo leen bëggee boole benn yëf rek, laajal ñi koy def ñëpp, def leen lii ñëpp tëb defandoo ko, day tëj sa wërsëg wala du la tijji.
Ah bon?
Ah mais yombewul noonu.
Kon am na sarax yoo xam ne boo ko génnee mën na tëj sa wërsëg.
Ah, xam nga mos naa toog wax naa la ko di ñu envoyé ma ko sax, ñu ni kooku ni da ngay dem ci suufu armeel, nga jël ko boole koog nangam, boo koy sangu du ibbeeku. Néew ku ne xam na ni mënut a lijjanti dara.
Mooy ñetti suuf yi, man dama koy dégg: suufu marché, suufu géej, suufu cimetière.
Waaye yooyu sax xam nga ba ci bayre lu am solo la ci nit taxaw ci pap. Am na ñoo xam ne suñu borom dénk na leen bayre, mais rawxaan yi bokkul. Gis nga tey mën ngaa am bayre sangoo loo xam ne da lay far tëj. Bëri na ci ñoo xam ne fi mu ne ubbeeku woon nañ de, lañ sangoo leen far tëj, parce que dañoo laal loo xam ne waruñu woon laal lu jëm ci loolu. Il faut nit ñi bàyyi ci xel loolu, parce que bu ñu bëggee jël benn mbir rek, mooy li ma la wax rek ni la, par exemple ba ci turu Yàlla yi nit ñi di wird, lu am solo la, nit war cee taxaw seetlu. Parce que wird dafa am foo xam ne tey boo fa àggee lii la laaj, am foo xam ne boo fa àggee lii waroo koo def. Parce que am na wird yoo xam ne waroo koo dog. Am na wird yoo xam ne boo koy jigéen bu koy wird pour mu am doom sax problème la, fu ñu koy wirdee sax jigéen fekk pour mu am doom problème la. Léegi nga joxe ko publiquement, ça veut dire kon yaa ngi lor ñoo xam ni maar day taali. Te nag boo yeewoo, Yàlla am na fulla ba ni man damay taxaw julli ñaari rakk rek uniquement pour alal. Lan moo tax dafa la neex nii rek nga ni léegi man damay julli uniquement rek pour xaalis rek, wala lii may julli pour xaalis a tax ma def ko? Kon Yàlla jëlay may moom xam na ni moom ba ngay jàpp di julli moom du pour moom, pour xaalis la.
Ah, day xam ne da nga koy dóor.
Ah bien sûr, parce que li ma tax a jàpp lenn la, julli gii bu ma ko jullee am xaalis. Ah kon lan moo
Ah déet, mais moom moo ne ñaan leen ma ma may leen.
Justement, waa léegi la jubluwaay ba lan la?
Waaw, quand même.
Xam nga loo dëkk di def ak loo tëb rek bëgg koo tëb def mënul ànd.
Dëgg la tam.
Yéene ba.
Dégg naa dëgg.
Kon par exemple parfois da ngay dugg internet nga gis ñu jël ay turu Yàlla. 80.